Ñaar ci weeru koor. Sëñ Mamor, tisbaari Jeewal. Moom moo waxal boppam ne 313 la fa fekk ci ay espèces. Fajaru gaawu la fa maam Cerno yegsi. Mu ne ko du ma duggaat ci biir. Daal di dajeek ñoom. Wax na ci wax ju daw yaram ndax nee na booba wa fii sudurihim xaraju, seen dënn yi mi ngi yëg ni muy baxe, ni muy tàngee, ndax maanaam mere gu ñu mere sëriñ bi ak yàkkamte guñ ko yàkkamte capturé, arrestation bi.
Jërëjëf.
Bul nuyu kenn. Bu mayu Ni mbàkki yu ni Kenn.
Nuyoowuma. Kon nuyootuma kenn. Nuyootuma kenn. Nuyootuma kenn, sëñ Amidoune. Bis boobu bu échec goon lépp échec.
Wallaahi dëgg.
Tubaab yi ñu ngi jëkk dajeeg maam Thierno Birahim. En effet, un détachement de 150 tirailleurs et de 50 espèces déposant 100 cartouches par homme, soit 20 000 balles, est mis sur pied. Il pourra éventuellement recevoir l'appui des partisans des chefs indigènes de tous acquis aux colonisateurs. Les frontières avec la Gambie sont fermées. Maanaam dañoo tëj frontières yi, bañ la nga xamante ne Sayer Mati defoon na ko dem ba Banjul, foog nañ ni sëñ bi koy daw la. Ñu gaw frontières yi. Waaye li doy waar rek, li leen gën a jaaxal mooy dañoo dajeeg maam Thierno ne ko tey ñaari ordre lañu amoon. Sëriñ bu ñuy wax Paate ab pël la. Moom la ñu amoon ordre pour jàpp ko ak Cheikh Ahmad Bamba. Paate nag jàpp nañ ko ba takk ko fodon ko dénk ko benn chef de canton bu ñuy wax Yamar Mbóoj. Sa mag jaañu dese muy Cheikhul Khadim. Maam Thierno ne leen dem leen. Bis bu ngeen gisee ak Ahmadou sama mag ja di ngeen xam ne Paate du Ahmadou, Ahmadou du Paate.
Du Paate mos.
Li doy waar mooy sëñ Amidoune, bu parloo amul, bañ ku la mere amul, tundu Jeewal waroon nañ koo jàngale ci école yi.
Waaw.
Kenn ku man ñëpp keroog lañ ko gis. Parce que tubaab yi affaire dafa yomboon ci ñoom. Match bi moo yomboon ci ñoom. Ñu foog ni dañuy ñëw gañe ko. Waaye seenunu bal bi.
Di jëli ku leen jébbal si
Waaw, parce que problème bi mooy dañ ne ordre bi nu jot mooy espèces yi nañ dem taal Mbàkke Bari. Parce que xam nañ ni booba benn tubaab bu ñuy wax Patrick Leonardo dem na ba espèces yi xool jeew, xool kër gu mag Mbàkke Bari ni murid yi gëmee sëñ Tuubaa. Ndax sëñ Mandumbee nga fa. Seex Isaa Jenn nga fa. Ñu ne taalibe yi gëm nañ ko gëm goo xam ni tey bu taaloon kàmbuk sawara ne leen dugg leen ci, ñee ma fa gis dinañ ci dugg sans hésiter. Kon na mel ni ab union la ñuy xeexali. Sëriñ bi yëg na nit ñoom dañuy ñëw. Mu ne naa dajeek ñoom ci àll bi, bu ma kenn topp. Am na mag ñu dem, tudd nga ko léegi sëriñ ma bànji. Xanaa xamoo li xew ci Jeewal, ma wax la ko. Bi nu jógee Mbàkke Baari di jëm Jeewal.
Mi ngi nii.
Bi ñu jógee Mbàkke Baari di jëm Jeewal, sëñ Basiiru Saar nee na Seex Ibra Saar Njaañ daa gis ñaari giléem yu nekk ci biir àll bi di róofante ay bopp. Bu bii dóoree bii boppam, bii dóor bii bopp. Ñuy yuuxu, bu bii yuuxoo ba yàgg bii yuuxu. Seex Ibra Saar Njaañ dab sëñ Tuubaa. Sëñ bi nag boo mësaan a bëgg a def dara da koy xam. Mu ne ko Ibra Saar Njaañ ana lu mu doon? Booba mi ngi yenu. Mu ne ko Mbàkke, giléem yee laa dégg lu nuy wax. Xam nga ni kooku kuy doon patron doo ko ndaw.
Giléem yi laa dégg la ñuy wax.
Giléem yi laa dégg nuy wax. Xam nga sëñ Musaa Ka nee na moom day wax ak lu Yàlla sàkk, jàngalu laahi te bul ko sikk. Mu ne ko Ibra Saar, lu giléem yi wax? Mu ne ko benn giléem bi moo ni morom mi, kee ma gis ñu koy yóbbu, dana tukki tukki bu kenn mësta tukki, danañ ko teg coono yu mës a am, waaye dana ci am ndam yoo xamante nit ku ñuul mësu ko am, nit ku weex mësu ko am.
Dëgg la.
Nee na waaye beneen giléem bi de Mbàkke li mu ko tontu moo ma jaaxal. Mu ne ko lu mu wax? Mu ne ko beneen giléem bi dana tey laa waaru, tey laa mës a gis ay xar yu wombat gaynde ne dañ ko yóbbu. Sëñ Tuubaa ne ko Ibra Saar Njaañ dellul ginnaaw, giléem yooyu waxi gone rek la ñuy wax. Kookoy góor. Bi mu yéegee tund wi ca kaw espèces yi bari, toolu dugub ju ñor ñoo ko raw keroog ak seeni gawar ak seeni fetal. Waaye ndekete moom boobu am na armée boo xamante ne ordre la ñuy xaar. Benn malaaka rek xajut ci France. Nguuru France laa wax, waxuma rek ñi ñëwoon.
Mu wàcc ne damay yendu. Tubaab yi ne déet, dañ ko doon jëli, war a taal dëkk ba, daje nañoo moom ci àll bi, mel ne moom la. Ah, nañ leen faat ñii mu àndal jël ko yóbbu. Mun leen damay yendu. Bi muy wàcc fas wi la na mag ñi tàllal leen ma ñaanal leen ngeen dellu.
La ilaha illallah.
Sëñ Amidou police bi laaj police bi léeg-léeg sax ñu bëgg a jëli benn braqueur wala benn malfaiteur, toog ba yàgg ñu ne nañu woo renfort.
Waaw. Waaw.
Mais keroog sëñ bi dane na ñëpp dellu, moo ngile mu képp ci luy noyyi la àndal.
Alhamdulilah.
Ñëpp kenn fekkewul leneen li parce que dafa yendu ñuy ñibbi. Mu yendu ba ngoon, tubaab bi ne ko nag takk jot na. Mu ne leen damay fanaan. Sëñ Abdu Lahat wax na ni bu ko daan nettali danaan kendal ga Yàllaa ko sant, waaye fanaan ga ci xadari sëñ Tuubaa la. Kendal ga moom Yàllaa ko ko sant, waaye fanaanu geewal nag ci xadaram la. Ñu ne ko da ngay dem, mu ne leen demuma, damay fanaan. Ñu ne nañ ko gaw yóbbu ko ndax yomb na ci ñoom. Sëñ Saam dégg nga ni mu koy nettalee, teg nañ ko fii maag yow ba tey. Nee na dafa wëlbati xar kanamam, jublootu leen, te booba ñi ngi ko gaw,
Barke borom Tuubaa.
ñi ngi ko gaw. Gisul Cheikh Ibra, gisul sëñ Mandumbe, gisul sëñ Gaawaan, gisul kenn. Waaye mu toog ba yàgg nag sunu boroom mi dara tëwul, bi mu jàngee 50 basmala joxoñ jaww ji lañ gis nag la mu waxoon fële rek moo répété waat fii, ndax fee dafa ne ilaa sirina xat saaloo maa xuyulihim wa faaxalaa ida minhum wa maalu ilaa salam. Ca keroog Montagne Sainte dem naa fa. Waaye fii li doy waar, dañoo toom yàgg rek tubaab yi gis espèces yi seen fas yi tàmbali di tuur ndox ba yàgg seen baqata yi génn ndax malaaka yi ñu jàkkaar loolu. Ndax boo leen xoolee ñun la jàkk nga ne leen jàkk ja xool jant bi moo gën a doy waar.
Maa la wax loolu.
Ñu toog ab diir, damay tënk rek ndax man damaa seetaan si woon séddale si woon café. Gaa yaa ngi jàmbaari sëñ Tuubaa yaa ngi sëñ Ablaay, murit yi bég nañ ci yéen.
Séddaleem kafe bi mujj na neex. Séddaleem kafe bi daal mujj na neex. Wallaay dëgg la.
Ab diir lan toog ba yàgg nag ñoom ñu daal di nelaw, ñuy tëdd ci seeni fas. Mu ne ca lam doon ne ba bët set. Waaw, dégg naa sëñ maam Aminta Amar nee na bu leen ko daan nettali moom da koo ñoroon. Léeg-léeg nga gis kuy contesté yoonu géej gi, jàngi ñetti téere ñëw naan nañ bàyyi yoonu géej gi. Buñ ko bàyyee ci lu ñuy jàpp, màggal gi mooy yoonu géej gi.
Mooy soir réew mi. Mooy soir réew mi.
Te man buñ ko bàyyee rek man musiba dal ma, ndax man loolu rek laa xam, man poste boobu laay fubal, bawuma ko.
Mooy monsieur attaquant bi.
Da koo ñoroon, daf daan woo mag ñi di leen wax kaay leen ma wax leen yoonu géej gi. Dégg naa ni sëñ Ablaye Jaxumpa mi ngi may dégg, nee na sëñ Basiiru la sëñ Tuubaa woo ak sëñ Fallu ak Seex Mustafaa al Karim di leen nettali tukki géej gi, di leen ko nettali, di leen ko nettali ba lampe photophore bi nu taal rangooñu Seex Mustafaa moo ko fay ci mettital. Loolu lañ wax ne nañ ko bàyyi. Te ñuy nettali xare Badar bërki démb, ñu lay wax jaasik Seydina Alioune di la wax di la wax yooyu ngay d'accord. Léegi nag sëñ Tuubaa def loo xamante ne amul am Alioune mu dem, amul Omar mu dem, mel na moom képp def fi loo xam ne kenn mësu koo def, noonu nañ ko bàyyi. Murit yi nañ jàpp yoonu géej gi, mooy màggal gi, mooy lépp. Sëñ Ami dun ci lan toog ba yàgg, nee nañ sëñ soxna Aminta Amar nee na bu ko sëñ Tuubaa daan nettali, loolu maa ngi ko nangoo sëñ Maxtaar mi nga xamante ne mooy ab sëtam. Nee na bu ko sëñ Tuubaa daan nettali day toog yaa daal ne ak noo ragal bi ñu gisee ahlu badrin daal danoo ragal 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 ba nga xam ni tubaab yee ragal. Koo koy góor.
Kookoy góor wallaay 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 wallaay.
Sëñ Ami dun li ci am lépp moo ko toppee itinéraire la te mën naa sori te gaañaa ngi damaa déglu si woon, maa ngi siyaar ñëpp tey jégglu yemale ko foofu.
Déet, yaa koy tëjaat léegi ndax sëñ Moustapha.